Kër yooyu, man maay seen avocat.
Pape, su ñu jaar ci yoon.
Kii déggul, kii amul dégg-dégg. Lim naa ñi nga xam ne taxunu may wax. Lim naa ko, yéen ñëpp, yéen ñii seetaan. Xam ngeen ne lim naa ñi nga xam ne taxunu may wax.
Dégg naa wallaay.
Du ma ca delluwaat.
Dëgg la.
Non, du ma ca delluwaat.
Mi ngi noonu, Pape leeral na thème bi. Donc thème bi ngi noonu, suñu nee sœur, bàjjen wala tante, ñu ne régulatrice familiale wala source de tension, maanaam ñi ci biir kër yi rek, comme ni ko Pape leeralee, bàjjen yi surtout, mag yeeg tante yi dañu war a tëddee ñaaxaanaay ci ànd bu nekk, ci doom yi, diggante jëkkër ak jabar ak yëpp dañ cee war a tëddee ñaaxaanaay. Pape nee na fi mu desoon fa la des, ndax lii suite la tey. Tey la ñuy def suite et fin, waaye damay jox rek Soda Gabonaise moom it ñu xam ndax fi mu desoon lay des ba tey, nga leeralaatal ñu, ndax yow da nga ne jabaru càmmiñ yi dañ day ñëw pour yàq at mooy bàjjen yi.
Waaw, dëgg la, jabari càmmiñ yi dañuy ñëw pour tas kër. Astafurlaa, njëkke yi laa wax.
Njëkke yi.
Damaa juum de. Njëkke yi dañuy ñëw pour tas kër, man maa waxoon loolu. Ba tey nag juguma ca, ndax ñiy baax ñi ngi baax ba tey, ñiy bon ñi ngi bon. Te baax dafa noppale. Boo nekkee ak sa càmmiñ ci kër, mu takk soxna, dangay jéem a baax uuf ko. Mais bu fekkee da nga jël suuf dëj ko ci dëkk ba, du neex. Te sunu càmmiñ yi son nañ torop. Te lu ci ëpp bàjjen yi ak tante yi ñoo leen di sonal ci biir kër gi. Ndax bu fekkee sa càmmiñ day liggéey di dem di ñëw, te mayoo soxnaam jàmm, mayoo ko dara loo xam ne si mën naa nekk fa muy liggéey am fa jàmm, yow yaa ko yokk coona. Ndax bàjjen yi ci kër gi faama ak njëkkee ci kër gi yemuñu ci sonal seen jabari càmmiñ kese. Léegi dañuy dugg ci maama ni ci ñi ma ko sañ a wax ak ñi koy def di liggéey seen jabari càmmiñ pour tàggoog, waaw, pour tàggoo, pour ñu tàggoog seen càmmiñ. Loolu pour gañe ci, pour bañ ko moom mi nga xam ne mooy sëy ci kër gi sonn, pour bañ ko rek, bañ ko nga xam ne di càmmi seen càmmiñ bëgg gi mu ko bëgg ak place bi mu ko teg daf leen di naqari ba loolu dañuy jar dem ci maama ni di ko yàq. Mais nag su fekkee dem nga ci maama ni ba sonn te dañu, ndax sëy moom suñ borom moo koy takk, te bu Yàlla ne waaw, jaam mun ne déet ba Yàlla nangu. Yow mi nga xam ne si yow yaay njëkk jigéen ci biir kër gi, lenn rek ngay mën a def am jàmm, muy jàmmal sa jabari càmmiñ. Jàmmal nga sa càmmiñ, jàmmal nga goro yi ci biir kër gi, jàmmal nga xale yi ci biir kër gi, jàmmal nga ñëpp ñu nekk ci biir kër gi.
D'accord.
Mais bu fekkee mayoo sa jabari càmmiñ jàmm, sa càmmiñ du am jàmm.
Xam nga tey fan laa bëgg nga ñëwee.
Waaw.
Bàjjen yi nga xamante ne tëddeewuñu ñaaxaane diggante doom yi.
Bàjjen yi nga
gënale seen doomu càmmiñ yi. Ndax xam nga keroog waxtaane nañ ci biir néegu sëy yi, njëkkee yeeg bàjjen yeeg tante yi ni ñu mel. Waaye tey doom yi, la dernière fois kii wax na ko, Ndey Fatou nee na am na bàjjen boo xamante ne moo tax ba doomu càmminam amul lu mu waroon a am, ndax liggéey na ko gënale ko keneen. Xew sax day am nga gis ñu tendance bam bi day dugg si, ñu ne ko yaa baax yaa gën, ndax mooy bokkalaate. Faama dugg si, ñu wan ko ginnaaw ba am yu sew yu ñu koy def, ndax lan dooleem peut-être yeggagul pour mu teral ay bàjjen ak i tantam. Ñooñu war a tëddee ñaaxanaay diggante doom yi.
Waaw, ñoom xam nga tax duñu mën a tëddee ñaaxaanaay. Jamono bi léegi intérêt bi dafay bari ci bàjjen yi ak ñëpp. Bàjjen yi toujours dañuy dawal seen diggante ak seen i jabari càmmiñ intérêt, di xool ni kii moo may jox teraanga ju bari, ñu ànd ak moom. Faama, waaw, loolu la. Ndax bu fekkee tey jii baam mi dafa am teraanga, yow faama amoo teraanga, dangay mal placé ci kër gi. Mais pourtant ci kër gi nga bokk, mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Ndax ki nga xam ne si moo am ak ki ñàkk, ñoom ñaar nga war a yemale képp. Yow mi nga xam ne yow yaay bàjjen ci kër, mais waroo seet fooy ànd ak foo du ànd. Man loolu d'accordu ma. Te loolu bari na fi tamit ci dëkk bi. Loolu ñi koy def tout le temps mooy bàjjen yi nga xam ne xamuñu, génnuñu, xamuñu àddina. Ndax boo xamee àddina dëgg, nga yor sa ñaari jabari càmmiñ ci biir kër gi, war nga leen a mën a yemale ba nekk benn. Wala yow mi nga xam ne si yow mi yow yaa am, yow mi wujju peccargo bi am, yow yaay am sa matuk bopp nag, jël sa rakk uuf. Nga wan ni ko moom bàjjen bii day dikk dinu jaxase, buñ ko nangu. Ngeen ànd seen ànd, ngeen jàppalante. Yow mi nga xam ne yaa am.
Doomu ndey de lañu wax.
Waaw kay, doomu ndey la ñu wax. Yow mi nga xam ne yaa am, nga jàppalante. Yow mi nga xam ne sa rakk ji nga xam ne amul, ngeen jàppalante, ngeen ànd. Su ko defee seen bàjjen boobu du am bunt bu mu jaar pour dugg jaxase leen. Doon ko may bunt. Mais bàjjen bi nga xam ne intérêt rek lay xool moom, dañ koy bàyyi mu xool intérêt ba xam dina ci góob dara, du ci am dara loo xam ne si avancement am la.
Dëgg la.
Ndax toujours tout le temps kër yi loolu moo ko tas faama. Ndax événement dana jot sax, kii sol Getzner, kii sol voile, kooku wërsëg yi ñoo yemu, ndax seen jëkkër yi ñoo bokk ndey ak baay, mais yemunu.
Ñoo bokk ndey ak baay mais yemuñu, mais tout le temps bàjjen yi ñoo jaxase seen jabari càmmiñ ci biir kër gi. Ñoo leen di jaxase, mayuñu leen jàmm, mayuñu leen salaam, di jaxase daal. Su ma soñoon daal, yéen ñëpp ngeen ñu nekk ci jàmm, di bàjjen yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi, seen jabari càmmiñ nekk fi, ñu may leen jàmm, may leen salaam, kër gi naat neex.
Naat neex.
Waaw.
Tonton Khadim Thioune, fi mu foofu laay ñëw ak yow sax, jàmm ci lépp ci la xaj. Waaye dafa mel ni léegi xaalis daa xaajale, fu mu dugg rek jéng am. Wala àdduna man daal comprendre ma. Te yow lan mooy rôle bàjjen pour yow tamit?
Faama, fa ndox daan taa, saa yoo fa demee fekk fa tepp tepp. Dafa am bàjjanay bàyyi, am bàjjana tas kër bàyyi. Waaw, bàjjanay bàyyi fi la sa bàyyi dëj, dëj fi ak njabootam, dëj fi sa ndey, toog fekk moom, yor la, uuf la, téye la. Du bàjjan bi yoree sa jikkoy bàyyi du dikkee la seen baay may mel ca yéen, noonu la seeni bàjjan di mel fa yéen. Bàjjana tas kër baay du dee sa càmmeñ yaa moom da ngeen a bokk ndey ak baay, wala ngeen bokk ndey, wala ngeen bokk baay. Jikkoom ak sa jikko bokkul, ndax sa càmmeñ jikkoy ndeyam lay yor, te yow bàjjan ba jikkoy sa baay ngay yor. Du sa baay nekkee koo xamante ne nitu safaan la wala nit ku tere di mbir, yow bàjjan ba nga yor sa jikkoy baay, doo dikkee sa kër càmmeñ fekk sa càmmeñ yor jikkoy ndeyam, uuf ñëpp, njaboote ñëpp, pour nga yàq këram dafay yomb.
Dëgg la.
Bariwaan na jéeg bu nekk ci kër di sëy, xartum ak mbasin, jasine ak or, takkaay ak lu ne mu jox ko njëkkeem, muy bàjjanu xale yi, di dabu bànnee xam ngir bëgg a sëy ak sa càmmeñ. La ko naqari ca biir sëy ba te naqari ci doomam, yow yaa ko koy teg, ndax sëyoo sa sëy, fekk woo fu ñuy sëyee sëy, nga tas sa sëy, dikk fekk maag sama sëy, bëgg a tas sama sëy ndax iñaana ma sa càmmeñ. Du ca Yàlla àndee ak yow, sama seytaane ngay doon. Du ma amee sama ngërëmal ndey ak sama barke baay, mënuma faa déjjiti.
Dëgg la, surtout.
Daf ci am lu mat a bàyyi xel. Jéeg bi nekk ci kër di sëy, jël di soo sëy, nàmp sëy, donnu sëy, Yàlla bind ab sëyam ca aras, ngay bàjjen, ngay peccorgo, ngay njëkke, ngay loo mënti doon, lu ne mën nga koo def, maamanoo, maa jéemoo, maay defoo, maa lëf, lu ne nga def ko.
Waaw.
Mais du sëy ba bëggu ca tas, da nga cay ñaaw. Doom ja ca war a juddu te aw ndeyam dina ca màgg, aw ndeyam fajal ndeyam ay rongoñam. Mooy bàjjen yi nga xamante ne du xew amee, ñu taaj ndey ji ci digg géew bi, bàjjen bi ñëw yor ak kol sànni ko ko, naan ko: "Yaay njaag, li lépp yaa ko fi muñ, dangaa muñ te gore te mënoo nettali la ñu la yàq, doo ko fàttaliku woon, doole da nga leen di jëppi."
Dëgg la, wax nga dëgg, njàkk nangu la ngoog. Moment bu neex ci xew.
Moo tax doo dee sëy. Gis nga fii, bàjjenoo, gorowoo, njëkkewoo, peccorgowoo, gis nga noo mel doo màggee. Du la ñëpp nawloo rek gërëmal sa ndey la mu daj ca ay sa say bàjjen, du la ko nettali.
Déedéet.
Noo waxe, noo jëfe ak nu sa jikko mel, na nga jàpp ni ku ko xool jeex ko rek ci sa liggéeyub ndey, ci sa ëttub kër baay lay feeñ. Faama, sama papa yii toog, père ma ngoone, doo demee këram, lu mu am ak njabootam la ko yóbbu.
Dëgg la.
Bëgg ak njabootam, bëgg ba bëggaale njabootu jàmbur.
Dëgg la.
Bëgg ba bëgg ña mu dëkkal, lekkul dara bàyyi ak njabootam, xoolul lenn, bëggut a guddee àll ndax njabootam.
Déedéet.
Waaye père ma ngoone, jikko ji mu am ci ak njabootam, du ko magam bu jigéen wala rakkam bu mu bokkal ndey ak baay meleti ak njabootam, kenn du tooñ ay bàjjanam. Sëñ Sekk mee toog, ni mu mel ci ak njabootam, mel ko ci boppam, mel ko ci ak soxnaam. Doo bokkeek moom ndey ak baay, da ngay dugg ci ëttam, jéem koo dimbali, bëgg ko, bëgg la mu bëgg nga bëggale ko ko.
Dëgg la.
Mais du fekkente ne dangaa bokk ak moom ndey ak baay, njaboot gi mu nekkal ci biir kër gi ak i soxnaam ak i doomam, nga ciy seet koo ca bëgg ak koo ca bañ. Yow tooñoo ak njabootam, ka nga bokkal ndey ak baay nga bañ.
Nga tooñ.
Moom nga tooñ.
Tamit dëgg.
Ku bëgg ginaar bëgg nenam.
Loolu am na.
Waaye nag na nga jàpp ni daf ci am jeeg boo xamante ni day ñëw ci biir kër, fas yéene tas ak kër, fekk fa ña nga bokkal ndey ak baay, mu waroon a yor ëpp pusoom di ñaw, bëgg leen, Yërëm leen, yiir leen, yus rus leen ndax boroom këram. Mais doo dikkee, au lieu que nga doxal rôle boobu, xam nga lan ngay doxal? Sa borom kër bi nga nekkal manal la, sañal la, defal la. Li nga gën a xënte woo mooy la mu am ak la mu yor ak la mu mën, da nga koy aakimoo.